Problème moom ndoxu Touba nekk na problème bu global boo xamante ne nii munoo wax rek ne lii dong la. Problème yi dafa nekk problème yu daje. Ci problème yu daje yooyu noonu, mën nañ ci noter déjà branchement yi nga xamante ne nii répondre aux normes, c'est-à-dire que ni ñu koy defee du noonu lañ ko war a defee, ou bien en tout cas du lu tegu ci yoon. Bokk na ci tamit aussi ci peut-être ci li nga xamante ne nii moom mooy branchement clandestin. Am na si ñoo xam ne des fois bu ñuy ñëw di brancher, dañuy ñëw rek brancher nu mu leen neexee, kenn du ko yëg, du ñu wut autorisation ci Maawu Rahmati, du ñu wut dara. Bon, bokk na ci tamit aussi ci ay conduites yu màgget, wala bokk en tout cas ci ay installation yoo xamante ne ni màgget na. Bon, peut-être entretien bi ñu ngi koy def, waaye entretien bi na mu waree des na. Li ko waral nag peut-être manque de moyen la, manque de moyen yoobu noonu peut-être par rapport ak Maawu Rahmati ak. Mais nag looloo waral nag OFOR nag ñëw nag taxaw tem ne nii foog mu ñëw jàppale ci loolu noonu nga xamante ne mooy entretien bi ak suivi bi ak réparation bi. Actuellement ñu ngi def benn programme pour mën a xool jafe-jafe yi nga xamante ne moom moo am ci ndox mi ci gox yépp ñu ak ci li nga xamante ne mooy forage yépp, parce que def nañ benn mission boo xamante ne nii xool forage bu ci ne jafe-jafe yi mu am, ñu jéem a xool nuñ koy saafaraa. Pour wax ne màggalu ren du manqué ndox day jafe, mais nag am naa sañ-sañ ne nii kat am naa ci yaakaar. Lu tax aussi mooy daaw gis ngeen ne def nañ fi ñeenti forage yu bees ak benn ñeenti forage yu bees, daanaka ñett yoo xam ne amu fi woon ak benn boo xamante ne nii dafa yàqu woon, ñu defaraat ko. Boo ko boolee muy ñeent. Ñetti forage yooyu, benn bi mi ngi nekk Touba Ndiarème, beneen bi mi ngi nekk Daaru Marnaan Fetto, bu mujj bi mi ngi nekk Saam Sëñ Abdou Latif. Tamit aussi bi forage bi nga xam ne bu màggatoon boobu noonu nga xamante ne defaraat nañ ko, mi ngi nekk Pale Njuko Kebe.